Waaw, baal ma Dogo, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Dogo, naka nga yëgee affaire bi? Ci hôpital lañ nekk, yenn yi mënuñ ci dugg.
Waaw.
Mais nan nga yëgee affaire bi?
Anamu. Waaw, comme ni ko ñëpp yëgee rek. Waaw, métti na. Waaw, mais sant Yàlla rek. Waaw, comme que àdduna moom moo kii ñoo ànd. Waaw, ndogal la, dañ koy nangu. Waaw, di ñaan Yàlla mu fëgg boppam, mu jóg jàmm ak salaam, incha Allah, eggal li mu doon liggéey.
Tey troisième étage ku ci jógee rek, ñëpp li ñu xalaat mooy damm na wala leneen dal na ko. Par rapport ak ki nga xamante ni mooy Abdou Diouf, situation bi ñu wax ni dara dalu ko, mu ngi ci jàmm, mu ngi ci salaam. Bi nga déggee nouvelle boobu?
Waaw, moo ko déggee mooy ndogal la. Xam nga ndogal moom yàgg naa dal ci jaam. Waaw, surtout ma ñun moom li ñu recevoir ci ay ndogal bari na. Mais dañ koy sant Yàlla. Waaw, comme que bakkanam mu ngeeg moom. Ñu sant Yàlla, Yàlla yëkkati ko ak jàmm. Waaw, parce que ku dugg fii rek am na nu muy demee sax nga fàtte Pokola. Waaw, parce que di nga am ñu ko gën a metti la ñu fi nekk. Waaw, sant Yàlla quoi, sant Yàlla.
Tey nga Ama nekk fi, mais ñu gis taxawaay bi nga xamante ni tamit taxaw nga ko say rakk, ñëw assister leen, accompagner leen, mu mel ni présence Ama aussi feeñ na.
Non, man maa ngi doog a ñëw. Maa ngi doog, affaire bi démb la am. Man maa ngi fi doog a ñëw tey, c'est parce que démb dama nekkoon tournage. Comprendre nga? Waaw, mais tamit sant Yàlla parce que Pokola lu dal ci kawam suñu kaw la dal. Waaw, ñun jógewuñu fenn pour xamante ak ñoom. Danoo dëkk benn kër. Comprendre nga? Waaw, kon lu ko dal ñun la dal. Bu dee bànneex ñoo ko bokk, bu dee naqar ñoo ko war a bokk, c'est normal. Comprendre nga? Yàlla ko Yàlla yëgati, ñu dugg si biir génnaat.
Baax na, waaw, jaajëf.
Incha Allah.
Waagaan kaay. Demba, maa ngi lay nuyu.
Alay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Actuellement mu mel ni Pokola la ñu gis noonu muy génn di dem ah.
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ku jóge troisième étage moom daanu moom, waaw, dara jotula lu ay blessure yu ndaw xoos xoos rek. Kon sant Yàlla moom, waaw, sant Yàlla bu baax a baax, waaw.
Bi nga duggee, naka nga gisee côté état de santé am? Ñi doon wax naan dafa damm wala booba tey mu ngi nelaw yeewoo gulo yu demee noonu.
Non, damul la, non, yee démb sax yeewu na, dafa passement am lekk tëddaat, tey suba tamit mu yeewuwaat, waaw, lekkaat, dafa passement am tëddaat, instant moom wér na ba génn, waaw.
Naka nga gisee internet bi, ñu bari nekk ci di wax, live kat yi ku ci nekk di wax, te daanaka li ñuy wax ñu bari daanaka gisuñu ko. Yow mi nga xam ne booba tey yaa ñëwoon fi nekk ak moom, lan nga ci wax?
Baaw ñoo xamante ne lu ñuy wax xamuñ si dara, sûrement journaliste seetaan yooyu dem jël ñaari pël yooyu, xaw ma ay ñag leen, xaw ma ni ñuy wax lu leen neex di yàq der naan ay gens ak yu kenn xamul. Ñun ñooñu sax yabuñu, journaliste yooyu ñooñu yablu, te xam naa leen bu baax. Gàlle yéen di ngeen fa ñëw, ñu ne yéen la, waaw, yéen di ngeen ñëw gàlle, yéen journaliste yooyu ñu leen di xaar, voilà.
Mais à chaque fois lan moo waral Pokola bu génnee ci lii dugg ci lii, Pokola ci lii, Pokola ci lee?
Non, loolu ndogalu Yàlla la rek, ndogalu Yàlla la rek. Yàlla lu mu dogal moom mënul ñàkk, waaw, ndax ñun ñëpp moo ñu bind indi ñu fii, waaw, kon bu ñu bindee indi ñu fii la bëgg nañ lu ñu teg rek, kon dañ ko war a nangu quoi, kon sant Yàlla rek, waaw.
D'accord, kon actuellement Pokola génn.
Génn, waaw.
Tey boo amul mbooloo, xëy na boo waxul yenn waxee yàpp nga doo am mbooloo. Fekk loolu yow da nga si tey xoolal ñoom ñu ko siy wax, ñu si bëri mën nañ dégg wiiw rek, waaye pour yàgg si kaw nii xoolal li ma lay wax bu baax a baax a baax a baax. Tëj làmb ji nii, làmb boo koy tëj daa am nooy comporté waa mooy xool ñu nekk si kaw. Li lépp loo xam ne li làmb luy excitant, loo xam day yàqal làmb lu bari, xool ko nuñ ko moytoo ñoom ñu nekk si kaw, xool nu ñuy dundee seen logique. Waaw, boo xoolee loolu nag da ngay xam ne yow war nga faa jox exemple, yow mi nga xam ne yaa nekk booy du doo commencé dugg si làmb, da ngay xam làmb du affaire baan, du affaire dara. Làmb xam nga lan la? Affaire jàmbaar. Jàmbaar bi nag fan la amee chance? Si digg géew gi. Boo ñëwee wanal jom ak fula fayda nga daan nga, bu jeexee nga nekkaat sa entraînement, xam ne lii sama liggéey la. Waaw, ñi nga war a seeti nga seeti leen si jàmm, nice. Ñi nga xam ne ñoom nga xam ne say kàddu ñoom nga leen dénk, nga dem waxtaan ak ñoom, ñu lay yokk ak lépp, loolu rek moo si am solo. Waaw, Yàlla moo teel lépp nag, moo teel lépp, barke sëñ Fallou. Defal ko jàmm, defal ko, ndax loolu la ngay ñaanal, di ko ñaanal mbër yëpp ñoom ñëpp.
Surtout Coumba Baldé moom lu ñu bari di xalaat.
Waaw, sama suma sax sama ñaari doom yi Talfa ak Ada Fass.
Waaw, Talfa. Waaw.
Waaw, dañu ñaan Yàlla dimbali quoi, ñu war leen a génne foofu, ay xale lañu. Waaw, ñu ne mayaat beneen sens, ndax nit ku nekk rek ah xëy na bu duggee si benn erreur, boo ko mayaatee beneen sens xëy na mën na si bañ a dellu. Ada Fass moom surtout sama doom la, ndax dama commencé mu replier wu si bëri su ñëw di toog di wax, mooy waxtaan ak moom sax daa ma père laay père laa mujj du ma ko fooyee, nga gis mu commencé entraînement di màgg, nga xam ne kon booy bi am na lu mu bëgg. Waaw, ñoo nga ñaanal la ñu may ko beneen sens boo xam ne ñu xool. Waaw, ndax nit ñi moom yaakaar naa man gis naa lu bari loo xam ne ba muy départ ak ba mu duggaatee si làmb.
Damm damm ak yooyu noonu.
Non, pour l'instant gisuñu si loolu. Def nañ ko scanner li ñu ko war a def, IRM beeg lépp lu ñu ko war a topp topp na ko, mais dafa am loo xam ne secret médical la quoi, du lu ñuy wax si écran bi wala dara.
Waaw, dëgg la.
Mais pour ay fansam ak ñi ko bëgg ak ay mboqam ak waa Pikine ak ñi nga xam ne bañ jégee affaire bi ba tey seen téléphone yi ñu ngi ñuy woo, Fu ne la appel yi du jógee, ñu xam nañ dalal seen xel, xam ni Pokola mi ngi si jàmm bu baax. Donte ku jógee troisième étage dina gaañu, mais kon ni ko gars yi di xalaatee ak ni ñu koy gisee demeewul noonu. Sant nañ Yàlla bu baax a baax, Yàlla suñu borom daal dimbali na ko si bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ñu déggoon ñi naan mu ngi dans le coma, mu ngi nelaw booba tey yeewoogul. Yow mi nekk ak moom ci biir, lan ngay wax ci loolu?
Non, Pokola nekkul dans le coma, parce que sooy xool sapeur yi sax ñoom suñ la jëlee duñ nangu nga nelaw. Ñoom si boppam sapeur bi ko chauffeur bi woo na ma, ki ko dem toppatoo ba muy yegg si hôpital yëpp waxtaan ak man. Moo ñëwee gis naa ko, gis na ma, wax na ma wax. Waaw, li gars yi di si xalaat yooyu yëpp amu si.
D'accord. Le cas de Pokola, à chaque fois sénégalais yi dañuy nemmeeku Pokola bu génnee ci lii dugg ci lële, Pokola lële, Pokola lële. Bon, lan nga jàpp, c'est quoi son problème? Parce que man ak yow yaakaar naa bi ñuy mujjee taxaw gendarmerie Kër Massar waxtaanoon nañ, nga ne ma Pokola bu jugee ci lii ñun ñii di ànd ak moom dinañ jël suñuy matukaay. C'est quoi le problème? Problème staff la wala problème Pokola personnel la?
Non, problème bi du problème staff. Kon chaque jour daa am benn baat bu may wax ne ko Pokola moom ñu ko wër deseluñ ko dara, moom moo leen desel, muy waa Pikine ak ñeneen ak ñeneen. Du problème staff, moom la en personne. Waaw, mais tamit xam nga ñun duñ nekk si taxaw fii di yedd Pokola publiquement. Man su ma demee bay wax Pokola lii si média wala dara, kon du dëgg. Troisième étage nangam sàng, may leen loolu kañ moom troisième étage moom ku fa daanu wax leen ma li am rek, ndax boobu j'étais sous le choc. Ndax nit koo jékki-jékki ñu ne koo waxal dem si guddi toog waxtaan ak moom boo ko fa dem ñu yeele si téléphone ne la dafa daanu troisième étage, yow automatiquement da ngay xalaat leneen. Boobu tiit naa, ma ne leen wax leen ma lu xew rek moo gën ngeen may nëbb. Ñu ne ma non, foog nga ñëw hôpital affaire yooyu. Si laa dem seen kër gis yaayam, expliqué ko, yaayam ne ma tam man ni laa ko déggee ak mbokk yeeg affaire yooyu. Jacob Baldé teel fa dem, moo ñu fa jiitu sax. Si laa taal et sœur bi dem fa.
Ngeen dem Mixa wala ngeen dem hôpital?
Non, si la man hôpital laa jubal direct, kon ko sapeur dañoo wax ñu ngi koy yóbbu CTO, ab si laa jubal CTO directement.
Moment boobu bi ngeen ñëwee ci yenn moment ngeen ko fekk?
Waaw, bi ñu ñëwee ñoo ngi ko fekk si ay moment yoo xam ne waaw yow sooy ñëw boobu ni ngay ñëwee rek yow doo gis.
Da ngay tiit, waaw.
Waaw, tiitaange ngay ñëwee. Maa ngi ñëw fekk ñu teg ko si chariot bi, laxas ko ay darab yu weex ak expliqué, doo comprendre sax.
Oh.
Image yoo xam ne doo ko bëgg a sax xool. Mu nekkoon lu doy waar loo xam ne moom amoon nañ si njàqare trop trop trop, mais sant Yàlla bu baax.
D'accord. Actuellement Pokola ci côté état de santé, parce que yaa ngi koy wax sànq, nit ko ne troisième la jógee rek la mu njëkk a wax mooy kooku dee na wala damm na wala lii. Actuellement mën nga ñu wax comme yaa nekk ak moom ci côté état de santé am actuellement ñu wax ak yéen nii fan la toll?
Waaw, xam nga Yàlla suñu borom moom mooy dogal. Nit mun na génn sa oto mbokk ko après, waaw, dara du xew. Maanaam blessure yi nu ngi koy xalaatee du demee noonu. Kon ko ku jigee troisième étage moom automatiquement da ngay wax blessure yi grave na, am na ay fracture double. Mais sant Yàlla ba gisuñu si yooyu yëpp.
Ah bon?
Waaw, gisuñu si yooyu yëpp, mi ngi tane bu baax a baax a baax a baax a baax.
Ah bon?
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen siyaar ci ànd bi ngeen ñu ànd ak People 221 ak Bprod Média ci kaaw ki nga xamante ne mooy Pokola. Nee naa leen ñun nag ni ñuy liggéeyee mooy bu dara amee dañuy xool ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax les l'essentiel. Ñu ngi nii fi nga xamante ni mooy hôpital CTO, fi nga xamante ni actuellement ñuy wax ak yéen fi la Pokola nekk. Fii ñu toogal nag kenn dootu ko présenté ci digganteem ak Pokola, mu nekk xaritam, nekk léppam, yor côté mystique am, yor léppam daal. Fas yéene waxtaan ak moom par rapport ak actuellement Pokola ci ban état de santé la nekk, parce que ñu bari tamit xaw nañu jaaxle ndax nit moom boo déggee troisième la jógee rek ñaareel ba da ngay tiit. Actuellement Pokola ci lan la nekk? Maa ngi lay nuyu frère.
Waaw, ñoo ngi lay fay guy gi.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, sant alhamdulilah, di nuyu, di nuyu mbokk internet ñuy suivre ñëpp. Waaw, diaspora bi di nuyu ñëpp. Waaw.
D'accord, ngay xaritu Pokola di ànd ak moom guddi ak bëccëg, bala ñuy ñëw ci feebar bi, mbir mi nan ngeen ko yëgee?
Waaw, mbir mi comme niñ ko kiiwee rek, Pokola man dimanche bi lañ gëjoon nañ gisante sax, avant màggal bi lañ gëjoon gisante, mais chaque jour ñoo ngi doon déggante. Ba dimanche laa ñëw Pikine, ba ma ñëwee noonu taxaw si buntu kër gi maag Babacar Balde ñu waxtaan, ma dem bay dem si la ñëw. Ñu waxtaan noonu waxtaan foofu toog ba mu ne ma kaañ am fu ñu ànd, ma ne ko daa am fu may dem mais xaar ma maa ngi ñëw. Ay 23 heures lañ mujjee gisante woon. Ab si laa dem tëddi man. Ba ma tëddee noonu jékki-jékki woo ñu woo ma téléphone. Après si la am sama benn copain boo xam ne sapeur pompier la, Ibou Sène, ma koy nuyu à passage. Fekk moom benn collègue am moom ñoom ñoo jël si woon Poko quoi, ñoo ko jël si foofu, ay sapeur lañ. Succès xajul si bopp xale, xale attanul succès. Ñu Pokola bi ñu xamoon démb ak Pokola bi du benn. Mais yooyu yëpp waaw dafa nekk tout tànk la, xam nga succès bi ñëw ku nekk ngay gis, comprendre nga.
Waxtaanu biir néeg la.
Tey jii Abdou Diouf
Te aussi lii nii tamit liggéeyu ndeyam la, parce que boo xoolee Pokola ci lu mu dugg rek wala catastrophe bu ñëw rek ñëpp dañ naan non ça y est carrière bi jeex na, mais à chaque fois liggéeyu ndeyam aussi tamit da koy mayaat chance mu ñëwaat.
moo tax ma ne la moom moo war a dimbali yaayam, moo war a tabaxal yaayam, moo war a defal lépp yaayam. Kon am na loo xam ne tey moom mooy xoolaat rek, xoolaat taxawaayam su côté yëpp. Mais li ma la wax rek, succès moo xajul si bopp xale, comprendre nga.
Su la dalee nag da ngay jéem a ñëw toog balaa ngaa def dara, comme que yow foo romb ñu ne mi ngi ne. Ba pare day dagg foo xam ne day dagg di la seetaan di fay seen xaalis.
Dëgg la.
Kon am na foo xam ne waroo fa teg sa tànk, am na yoo xam ne waroo fa dégg. Di ko ñaanal instant du moment wax yenn yi, dañ koy ñaanal tan.
Waaw, dëgg la, dëgg la, ñaanal.
Est-ce que Ada Fass aussi woote na?
Non, man yooyu moom focusuma si, xaw ma si dara. Man li ma ñor mooy ñu ngi koy xool, ñu ngi koy toppatoowee, lijjanti ko. Waaw, man yooyu moom ay Ada Fass ak ay yooyu xaw ma si dara, wax dëgg Yàlla.
Mais tey déglu naa journal mu ne police dem na ba ci biir appartement bi, mais gisu fa loo xam ne naan na ko ou bien lekk na ko ak gars yi li gars yi di wax.
Non, foofu amu fa dara. Jacob si boppam dem na fa si kanam, moo policier yi ñoo fa ànd ñu xool, dara amu fa. Yooyu ñuy wax noonu yëpp dara fa. Mais xam nga su dara amee moom ak milieu bi ñu la fekk, ku nekk day wax, nit kenn mënu leen teree wax. Ñun duñ taxawuñ fi pour naan lii moo fi def li wala defu. Ñun lu ma si wax fen, parce que wóoruma, demuma fa, yegguma fa, gisuma ko. Ba instant di am fekk na man nelaw naa ba fàtte samay bor.
Mais problème milieu bi.
Yooyu yëpp xam nga tey jii ku nekk sa vie, loolu ku nekk loolu moom la concerné.
Waaw.
Mais mbër daa am fu mu war a teg tànk, am fu mu warul teg tànk.
Dëgg la.
Man Pokola moom ay yooyu sax pour man dootu dellu si ay soirée ak ay yii nag waxtaan nañ si ba demee.
Maalaw, Maalaw, nuyu na. Yaa ngi ci jàmm baax. Maalaw, Maalaw, taxawal.
Maa ngi sant Yàlla ba, maa ngi sant Yàlla ba, sant Yàlla bu baax a baax.
Nakay tey? Ci biir nga génnee, mën nga ñu wax actuellement situation bi nga xam ne moo am ci biir pour état de santé ki nga xamante ne mooy Pokola?
Waaw, instant moom dégg naa moom. Waaw, moom maa ngi wax sax, xam naa ne léegi si kanam mun na génn bu neexee Yàlla.
Ah bon?
Waaw, maa ngi dégg ñu père baaxum la ñuy xaar rek. Waaw, mais instant yi mu ko gisee moom nice moom. Yàlla na ko Yàlla gën a may tan rek.
Mais nan nga yëgee affaire bi?
Comme ni ko nit ñi yëgee rek internet beeg nit ñi woo la rek, loolu la nga si mën a am ah.
Bi nga déggee ñu ne la Pokola troisième la daanoo, automatiquement sa xel xawoon na ñaaw, parce que képp ku dégg nit dafa daanoo troisième moom di nga tiit.
Non, sa fit moom rëf lay def moom. Da ngay ñaan Yàlla, man loolaa njëkk a ñaan ba mucc na si jàmm ba pare. Ñu ne ma nice, ñu ne ma damul, ma ne leen damul, ñu laaj leen nag damul, ñu ne ma damul, demul def dara. Ma ne leen sant Yàlla. Waaw, bu jógee si la Yàlla na gën a góorgóorluwaat rek, tegaat xoolaat fu muy tegaat tànkam rek, Yàlla defal ko.
Waaw, surtout xale yi, lan nga jàpp ne xale yi souvent lan moo leen di xaw a manqué ba souvent yenn erreur yi? Parce que boo xoolee Malaw Seras, wax dëgg Yàlla, ku ko xam-xam ne bi muy nekk benn baraak moom rek nga fa daan dégg ba fii, mais doo ko dégg ci yenn détails. Xale yi, lan mooy seen problème génération mujj bi?
Mais ñoom ñëpp a si bokk yam rek, génération bees moom ñoo war a mooy seen bopp si lu bari, ndax laamu tamit du caaxaan quoi. 15 millions wala 20 millions yombul. Waaw, nit liggéey na si bureau ba dee, nit liggéey na ba dee mu sa téye 1 million wala 2 millions moom boppam. Comme bu la ko Yàlla jaglee nag, nga xam fi muy jógee, da ngay koy respecté, xam li ngay jëli ji mooy lan. Waaw, loolu nag dara may la ko lu lan entraînement, xam fonk sa bopp, xam fi nga.